Si nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm te di leen ñaanal li ngeen di sàkku ci Cheikh Mouhamadou Fadal, lépp lu nekk ci seen xol, lu ngeen mën a wax ak li ngeen mënta wax lépp, mi ngi leen di ñaan ci barke Sëñ Fallu, Sëñ Fallu def leen ci lu faw seen jot. Waaye nee na ci biir cant gi nag, waa Kaolack gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, murit, tijaan, Xaadir, layen ba ci chrétien ak mboolem ñoo xamante ñu ngi yeewoo Kaolack, mi ngi sant ñëpp de xam ne liggéey boo xamante yéen a ngi koy jox Sëñ Assane mii. Yéen waa Kaolack, mi ngi leen di soxna mooy Mbàkke mi ngi leen di seere ni yéen waa Kaolack, lépp lu ngeen liggéey def ko ci daayira bii jot na ci, te sant na leen te gërëm na leen te ñaanal leen ci barkeb Sëñ Fallu. Sëñ Fallu mi ngeen yëg te yaay te bëgg ko te sopp ko te yaakaar ko, mi ngi ñaan ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal, cër yi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Fadal di séddale waa Kaolack, nga xamante ne si Kaolack kat Sëñ Fallu ne waa Kaolack ca kaw, Kaolack ca kaw, ndax Kaolack am nañ tawfeex joo xam si bis bu Yàlla sàkk Seexal Xadim dana fa ñëw ay yoon yoon, ndax Seexal Xadim moo wax ni Maam Jaara Buso de ku taxaw ci ku toog ca barabam, boo taree fatihatul kitaab, balaa fatiha àgg danga ma fa fekk mbaa ma fekk la fa, te buy ñëw Poroxaan Kaolack lay jaar. Kon yéen waa Kaolack, la Seex Mouhamadou Fadel waxoon rek, soxna moom yi nee na la Sëñ Fallu defoon ci Kaolack muy Kaolack ca kaw, gis na seen pëstéef, gis na seen takkatoo, télévision yeeg rajo yeeg ñene ca marché baag, ñene ca kër yi ak ñene ca géej gaag, ñëpp gis na seen liggéey yéen ñëpp. Mi ngi leen di maase ci biir cant gi, mu def cant googu muy ak ñaan, lépp lu ngeen bëgg ak lépp lu ngeen yaakaar ak lépp lu tax ngeen di ko def, lépp lu li ngeen ca fas, lu mu rëy rëy, Cheikh Mouhamadou Fadal attan na ko, mu defal leen ci lu faw seen jot. Mi ngi leen ci fas tamit gudd fan gu ànd ak wér, wér gu ànd ak wërsëg gu bari lool, ngeen mën a liggéeyal lislaam, mën a liggéeyal Seexal Xaddim, mën a liggéeyal Sëñ Fallu, te lépp loo xam ne nekk ngeen ca te Yàlla gërëm ko, loolee ngeen am ci tawféexi saayir ak tawféexi baatin. Asan, soxna si nee na ca kaw rek, ca kaw rek, ku ànd ak yow durus tey durus ëllëg, insha Allahu rabbi, barki Sëñ Fallu. Nee na lépp loo am loo xam si am na ko ci Seex Mouhamadou Fadal, yéen ñi ci def seenu ñaq dana ko ànd ak yéen ba ci kanamu Sëñ Fallu.
Di beralu cant tamit waaye daayira Kaolack bii nga xam ne ginnaaw Yàlla ci ñoom ngeen bootu ba agsi fii, ñu ci jiital Sëriñ Assane mii. Moom pëstéefam moom, yaakaar naa képp kuy nekk ci kër gi rek wala nga xam dara ci kër gi rek, xam nga pëstéefam, xam nga pas-pasam, xam nga yéeneem ci soxna si, xam nga ak bëgg-bëggam ci soxna si, xam nga ne lépp loo xam ne def na ko rek, yéeneem ak pas-pasam weesu na loolu. Xëy na manam moo tollul foofu, waaye pas-pasam ak kàttanam, xam na ne bu ko mënoon fii yëpp da koy feesal, lépp luñ fiy jëfandikoo moom moo koy def.
Dëgg la.
Waaye nag loolu borom bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal mën na lépp. Kon dañ ko ci ñaanal rek mu kàttanal ko ba yéeneem jooju suñ borom kàttanal ko moo ñim àndal ba defal leen lu kawe seen njort, bañ àggale ko ci jàmm ak salaam, ci lépp ñu fekk ko ca daj ceeg tawfeex sëriñ bi. Ñun daal ci turu Cheikh Abdou Lahad ak soxna si, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, sant goo xam ne am nag tàmbali waaye amul yem, amul yemuwaay, ndax gis nañ seen pëseef, gis nañ seen pas-pas, gis nañ seenu bëgg, lépp jëmale ko ci soxna si. Waaye lépp nag kenn doon koy rat mu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy waajuram. Te si ku ne xam ne Sëñ Mouhamadul Fadal mën na kanamam, mën na ginnaawam. Kon lii ngeen koy defal teg na ci bëtam, ci xam naa ne fay gi da ngeen ko gis ci saayir, da ngeen ko gis ci baatin. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom sàmm leen, aar leen, denc leen fu yàq yeggul, bañ yàgg koo fekkee at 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 mu ci ne gàcceel morom ji ci ay xéewal ak tawféex ak ndimbal. Bañ xëyee bu suba ba léegi ñu ngi ci njàngum alxuraan mi, ñu ngi ci njàngum xasida mi, ñu ngi julli ci yonent bi ay salaatu ala nabi, di bernde yëfi mbayeen yi. Bu ñu xëyee suba ba léegi ñu ngi ci, te xam naa ne noonu lañ koy yendoo ba guddi, ñu fanaanee jàng xasida ba xëy suba, daal di ñaanal sunu sang bi, waaye ñaanal soxna moom Mbàkke mu yàgg fi lool ak mboolem njaboot gépp. Kon santaat nañ, gërëm nañ leen bu baax a baax, suñu xol sedd na bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.